Ci gis gi dañ ci ànd ak docteur Babacar Niang, di urgentiste, médecin chef bu Suma Assistance. Docteur, maa ngi la nuyu.
Waaw, maa ngi lay delloo nuyu, nuyu waa RFM. Di leen souhaiter bonne journée.
Jërëjëf. Di tam nuyu professeur Issa Ndiaye, di tam professeur foofu ci école des travailleurs sociaux. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu aussi, Alioune.
Jërëjëf Seydou Nourou.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Ñu tàmbalee ak kii di docteur Babacar Niang, urgentiste, médecin chef Suma Assistance. Alors docteur, gis nañ ne couvre-feu bi bu njëkk ak bii du sax ñàkk, xëy na bu njëkk bi moo xawoon tane ci wàllu respect des mesures barrières. Ñu gis ne bii moom dafa xaw a doy waar. Non seulement xale yaa ngi manifester ci mbedd yi, waaye li ci xaw a doy waar mooy lan moo mën a waral ba mesure barrière daanaka respecté tuñu ko.
Maa ngi lay remercier, di nuyu population bi, di nuyu sama naataango bi. Voilà, Monsieur Ndiaye.
Issa Ndiaye.
Waaw, professeur. Bon, man de li ma ci xalaat rek mooy kóolute bi moo wàññeeku. Kóolute moo wàññeeku parce que feebar bi mu ñëwee ba léegi na ay tëral yu bari yoo xam ne direction bi ba ci président bi ñoo ko jëloon. Mais ci réalisation bi presque naxaate yu bari ñoo ci mujj.
Naxaate, c'est-à-dire boo waxee naxaate?
Naxaate, bu ñu ne la 1 milliard, 1000 milliards. 1000 milliards génn, rassemblé nañ ko, dugal ko ci dëkk bi pour xeex ci mbas bi.
Waaw, ba pare amul ay mesures d'accompagnement.
Ah man.
Loolu moo xaw a doy waar.
Waaw, voilà, mesure d'accompagnement ci xaalis boobu la war a génne. Parce que moom dañu ne justement pour dimbali ñu ñu mën a xeex bi, nañu rassembler 1000 milliards, muy sunuy cotisation, muy sunuy impôt, muy ay sociétés yu jël seen xaalis joxe ko. Mën naa la ci wax lu gën a reeloo: am na société boo xam ne xaw ma ñaati millions la joxe, 500 millions, mais bii ay société mu feebare ci privé la ko mujj andi. Ko xoon ne état bi rassemblé na xaalis, ku ci feebar ci feebar bii na ñëw, état bi jël ko en charge. Mais kooku dafa daw ba sonn, ci privé la ñuy mujj ñëw. Ñun privé la ñu woon, bokkuñ ci woon, joxuñ ñu woon dërëm. Mais gisoo dama obligé ubbi benn service, benn restaurant bu ñu yoroon ci clinique, moom la ñu fermé, transformé ko en néeg di ci recevoir ñoo xam ne.
Donc dafa mel ni xeetu fippu la askan wi ba waral daal daanaka duñu mën a respecté mesures barrières yi la nga bëgg a wax.
Ah, en tout cas daal am na lu ci xew daal ba kii, parce que ay xale yu ndaw, bu ñu demee benn gouvernement mënaluloo ma dara, ah boo waxee sax ñu gën a fippu. Ah, lu ni armée li nga xam ne moom ñu ngi ko war a utiliser pour que bu ñu keneen attaqué ñu di ko jël. Ñu jël ko di ko jëfandoo contre seen sunuy doom. Ah bon, affaire bi daal mu ngi dee.
Maa ngi ñëwaat ci yow, docteur Babacar Niang. Ñu dellu ci professeur Issa Ndiaye. Alors professeur, yéen ñi di liggéey ci wàllu social, seen xalaat ci ni nu mel, ndax daal vraiment gis nañ ne mesure barrières yi, duñu wax ne ñëpp respecté wuñu ko, waaye lu ci ëpp ci doomu Sénégal yi daanaka dañ ko tege ne la. Lu ko waral?
Waaw, li ko waral nag, docteur wax na ko sànq, Babacar, maa ngi koy nuyu au passage, parce que li ko waral mooy nit ñi en fait, en réalité fippu la. Te fippu bi li ko lal mooy manque de confiance, maanaam manque qualité. Te soo xoolee manque qualité boobu judduwul ci Covid bi, juddu Covid. Nañ xam ne nit ñi ay nit lañ te nelawuñu, gëmuñu, nelawuñu. Donc il y a beaucoup de choses qui sont passées ak les autorités. Par exemple, wax li suba nga wax lee, xool ñu gis yu wëlbatiku wëlbatikuwaat. Donc manque de confiance boobu juddu nekk ci biir en latence, d'accord. Day am bés nag nga digle rek nit ñi fipp contre loolu, mu jaaxal la. Yow sa chaise autorité nga doon nga mel ne pourquoi ñu respecté wuñu. Donc yooyu dafa juddu, moom la ñuy wax en français le manque de crédibilité de l'agent de changement. Ki war a implanter changement bi, nit ñi suñ ko wóoruwul, changement bi du jàll.
Mais yéen quand même en tant que travailleurs sociaux tamit yëf yi dafa xaw a doy waar, parce que tamit nguur wala état kenn waru koo défier. Ñàkkul tam yéen ngeen yëkkati ay kaddu pour nit ñi delloo seen xel, xam ne aussi nguur gi ñàkkul ne am na droit aussi wax na ne nit ñi respecté leen na.
Waaw, xam nga nguur sax kenn waru ko défier. Mais si kaw nguur gi aw aussi yoon bi mu war a aw, parce que soo demee ba nga xam ne soo sensibiliser du jàll, y a un problème. Waaw, am na problème. Soo waree sensibiliser, maanaam da nga war a meeb nit ñi, am na tamit façon boo leen war a meebee. Donc ñun travailleurs sociaux par exemple dañuy jàgg, soo waree jël benn projet wala benn mesure, jëlee ko ci kaw di ko wàcce ci population bi. Donc travailleur social bi, su fekkee da nga ko imposer ni dafay wàcc, ñi ci suuf du leen impliqué, moom genre appropriation lay def. Am na démarche yu muy def ba nga xam ne ñi ci suuf dañuy approprier projet mu jàll. Mais démarche normale bi nag beneen sens bi la. C'est-à-dire que da nga war a ñëw ci suuf ànd ak ñoom, participation sociale.
Yéeg ak ñoom ba ci kaw, ba ci décision bi, ñu jëlaate ko ak yow. Su boobaa ñëpp dañ koy respecté.
Docteur Babacar Niang, ndax jàpp nga ne tey yow mii di urgentiste tam di médecin chef, seen kàddu yéen day am solo, ndax tey jàpp nga ne vraiment faw ñu dal di respecter mesures barrières yi, naam sax nee nga nguur gi taxawul taxawaay bi mu waroon taxaw pour tamit aar suñu bopp?
Waaw, man nee naa sax que nguur gi waroon na àgg foofu, parce que lu jëm ci faju ak wérgu yaram am nañu ko yelloo foofu. Ñooñu am na ko bu état bi may ci ñoom. Man 32 carte ñu may liggéey, aw ma salaire, aw ma dara. Li may dund yëpp samay client ñoo ma koy jox. Ñooñu tey bu ma ubbi woon sama gémmiñ wax, defe naa am na luñ ci mën a def. Ku mel nu monsieur Ndiaye, ay éducateurs sociaux ñi nga xam ne dugg ci dëkk bi, waxtaan ak xam filière yi nga xam ne moom mooy moo mën a yëngal dëkk bi. Ñooñu buñ ko utiliser woon, noonu lay demee. Ñoom bu ñu amee élection, bëgg nit ñi voté leen, am na ñuy dugg ci dëkk bi ba nit ñi topp seen ginnaaw ba ñu am seen chiffre yi ñuy bëgg. Léegi nag lii ci mbas bi nga xam ne da nga bëgg a dimbale ay nit ñi, mais war nga utiliser moyens yooyu. Mais boo demee tey bay génne armée, ngay dóor say mbokk ba xale benn dégg tànkam lañ ci dagg, xaw ma amputé tànk bi. Ci premier jour bi rek. Deuxième jour bi tey liiraguma bilan bi. Mais dégg naa ni ñuy génnee armée bi ci dëkk bi, mel nu kuy geerax beneen dëkk.
Jàpp ne loolu jaru ko woon.
Ah, man daal def naa war nañu utiliser yeneen moyens yu dul loolu, parce que man sama wér gu yaram, vraiment boo may jàppale pour ma wér am, waruma xeex ak yow. Waruma xeex ak yow, waruloo génne ay jumtuwaay. Waruloo génne ay jumtuwaay, war nga génne leneen loo xam ne di nga ñëw ci man, dimbale ma ba ma comprendre li ma comprendre, ma comprendre ko. Ñiy wax ne feebar bi amul, nee naa leen ñëw leen, ay photo ngi nii, ay film ngi nii yoo xam ne doo wane que buntu, doo wane kii ko kii. Mais am nañu ay rajo yoo xam ne da ngay wane dënnu kii xam ne dafa dee ma ñetti nit laa deele ci benn fan. Te man service bu ndaw laa.
Ci wàllu Covid bi.
Service bu ndaw la bu mu monteel sama bopp, ñetti nit laa deele te en 5 minutes, ñoo xam ne da ngay dem sax ba defee ne tane nañu.
Ci wàllu lan moo leen rey?
Ci corona bi.
Ci corona bi.
Corona bi, ñun dañu am service bu corona bu 15 places bu ñu créé. Mais boo xam ne ñun bu ñu recevoir 10 personnes, ça veut dire que 1 million de feebar ñoo feebar. Ci chiffre yi tam waxoon naa leen ci lu bari. Ne laan tey Sénégal, chiffre bu ñu la jox nga ko multiplier par 10 wala par 100.
Alors
nekk ci àll bi. Ci àll bi ñoo xam ne mënuñu faju, am na foo xam ne amul ay docteur. Démb rek lañ ma jël benn malade bu jógee Podor, fa la toog une semaine mënul am test. Une semaine la fa toog.
Très bien.
Bi muy agsi Saint-Louis fekk na sax mu wér. Test bi ñu mujjee def fekk na mu négatif.
Très bien.
Mais yoroon na signe yoo xam ne yëpp wane na nag corona bi la amoon.
Très bien.
Ah, mais bi mu laata accès, bi ñu ko laata jëlaat en charge bien, fekk na sax mu négatif.
Très bien.
Donc loolu tamit wax na day wane ne que affaire bi daal am na lu bari lu ci des.
Lu ci
Ñu ko waroon a jëlee en charge, am na lu ci des. Léegi dañu war a waxtaanee population ba ñu xam ne ñoom la ñuy defaral. État bi ñoom la bëgg a defaral. Ah, kaay leen di toog seen kër pour que mbas bi bañ leen jot. Kooku defe naa appropriation la ñuy wax. Population moo ko waroon jëlal boppam, defal ko boppam. Ah, gouvernement bi daf ñu war a guider rek nañu attention bi de, man de experts yi li ñu wax ci feebar bi, li yàq li baaxu ci. Ku nekk xam lu baaxul, defal ko sa bopp.
Très bien. Alors ñu dellu ci professeur Issa Ndiaye. Alors professeur, tey ban yoon la ñu war a jël? Parce que affaire xaw na jaxasoo tuuti. Ban yoon la ñu war a jël ba vraiment déggoo daal di am diggante nguur gi ak askan wi?
Waaw, yoon wi la war a jël moom lu professeur junj léegi. Parce que soo ko xoolee, autorités yi nga xam ne ñoo bëgg changement de comportement bi am, suñu soxloo changement de comportement am en leur faveur pour les élections, am na démarche bu ñuy def. Démarche bi ñuy def nag mooy wàccaat suuf. Donc dañuy am ñoom stratégie communautaire de mobilisation communautaire, jaar ci communauté bi. Pourquoi ne pas employer la même stratégie communautaire en employant les techniciens de l'action sociale, nga xam ne dañuy def mobilisation communautaire, les leaders communautaires et cetera vont porter? Par exemple, je peux donner un exemple. Émeute yi amoon Touba par exemple, quand le khalife est sorti à parler, les gens se sont rangés. Te émeute bi, c'était contre justement l'État, la puissance de l'État. Donc xale yi di ko défier, am ku jëg génn ci communauté bi wax, ñu fatu. Donc voilà un exemple donc d'un leader communautaire boo xam ne discours am day jàpp.
Mais nag bu waree jóge si nguur gi nag, c'est important aussi.
Waaw, Nguur gi, foofu am problème, parce que y a un problème de crédibilité léegi, c'est la confiance.
bu waree jóge si nguur gi.
Kóolute boobu docteur wax sànq léegi moo amatul, dafa toxu. Kóolute bi dafa toxu, dafa toxu. Su toxoo nag, nit ñi dañuy fippu. Soo waxee, da ngay wax sa discours, ñu lay déglu, mais déglu bi ñu lay déglu yëpp day dugg si benn nopp, jaar si beneen, parce que du la gëm. Or yow pourtant, ni ko docteur waxee, da nga jóg pour aar leen si feebar bi. Feebar bi ñoom lay dal, ñoom lay rey. Nga jóg pour aar leen, nanguwuñu nga aar leen. Donc il y a un problème de soubassement bu nekk si biir boo xam ne gëmuñ. Donc sensibilisation bi.
War nañ xool beneen démarche bu ñu ko jëlee ba nga xam da ngay meeb nit ñi, ñoom ñuy sensibiliser seen nattango. Par exemple, je peux donner un exemple. Soo jëlee approche communautaire, par exemple, communication yi docteur di def ak yooyu, mais c'est la communauté qui devait faire ça. Donc tu prends les bàjjenu gox, les nijaayu gox.
Mooy relais communautaire yi, les relais communautaires.
Ah oui, les relais communautaires, nga organiser leen ba nga xam ne y a une coordination d'ensemble, ba nga xam ne gox bu nekk lu fay génne, ka fa dëkk moo koy wax.
Très bien.
Ka fa dëkk moo koy wax, nga xam ne soo ñëwee si moom laaj ko ni ko: "Ah, kan moo feebar, ban famille et ndimbal mi ban famille la?" Nga xam ne dañuy repérer ñi malade. Su ko defee nit ñi dañ koy gëm, parce que sa voisin malade, nga ni: "Ah, kii kat wax na ni kee feebar na." Effectivement, tu remarques. Mais quand ça vient d'en haut, au niveau macro, les gens ont l'impression que dañ leen di leurrer.
Très bien.
Ensuite, communication bi amoon aussi si milliards yi aussi, ça a dérouté les gens. C'est la façon d'annoncer. Ak yooyu yëpp dañ ko war a jàng, yooyu yëpp c'est des problèmes de communication.
C'est de la communication, tout à fait.
Des problèmes de communication.
J'allais en venir, wax nga dëgg. Waaw, kon mu ngoog, jaajëf, jaajëf docteur Babacar Niang di urgentiste, médecin chef suma assistance. Jaajëf docteur.
Jërëjëf.
Jaajëf tamit professeur Issa Ndiaye di professeur ca école des travailleurs sociaux. Jaajëf professeur.
Merci beaucoup.
Waxtu wee ñu xaw a ñett léegi-léegi, gis nga amee mu ngi taxaw di xaar seen avis communiqué. Jaajëf Aliou Ba mi nekkoon ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, Seydou Nourou Ba ci micro.